De gestion la yor. Ñoom ñoo dañu indépendant, ñooy gérer seen bopp. Ñun daal li ñuy wax mooy fay leen salaire yi ak yu mel noonu.
Sa plateau technique ban nga am, ndax nit ñi ñoo ngi faju, surtout mag ñi nga wax léegi, ndax centre de gériatrie yeeg gis nañu ni mu néewee, ndax.
Benn centre de gériatrie la ñu am, mooy bi nekk Wakaam. Mais ma leen di wax tamit ni feebar bi aussi foog ma gërëm ci ville de Dakar, ndax su maire Soham, maay premier adjoint au maire de Dakar. Soham El Wardini ci premier jour yi mobilisé na 100 millions yóbbu ministère. Maire bu nekk ci Ndakaaru vraiment dimbali na la 15 tonnes ceeb ak suukar ak yu mel noonu. Ba pare dimbaliwaat aussi centre de santé yu bëree bëri.
Justement, lan mooy sa relation ak Khalifa Ababacar Sall?
Ah, mag ak rak. Khalifa politique boolewuñu, mag moo ñu boole ak rak, ànd plus de 30 ans.
Kon yow bokk nga ci ñi nga xamante ni tey jii dañuy rafetlu li nga xamante ni yëkkati woon nañ ko, mooy statut particulier de la ville de Dakar, nga xamante ni mën nañu egg ci maire bi ñu koy nommé.
Xalaatuma ko. Loolu yëfi dof la, loolu yëfi du yëfi sax nit, loolu delloo ñu ci at yu yàgg la.
Gars yi nee nañ moo am Yamoussoukro ak Abidjan.
Waaye yow, dëkk yu bon lañ la limal, dañ la limal France ak Espagne ak fenn. Dañu bàyyi dëkk ñuy yaree mbaam, ñu bëgg limal nit ñi. Loolu du yëfi nit sax. Dakar toll na ci démocratie foo xam ne naw nañu ñu.
Mais Yamoussoukro dëkk bu baax la.
Waaye yow doo ma may jàmm ak Yamoussoukro.
Mais idée bi
Yow pourquoi tey, non déglu ma, pourquoi Sénégal référence France lay jël ak Amérique, te bii nangu ko cee jël, bii ay Yamoussoukro la lay wax ak yooyu.
Mais est-ce que du blocage yi ñu sentir aussi, bu fekkee maire bi bokkul ak parti au pouvoir, parti ñu gis ci ay blocage yoo xamante ni ba gis nga li ci mujj ak épisode Khalifa Ababacar Sall ak président Macky Sall, est-ce que du loolu lañ ciy bañ tamit ba jàpp ne?
Dama ni la, li fal président moo fal maire bi. Maire kenn du ko nommé, askan bee koy sentir. Boo naree nommé maire, nga bàyyi préfet bi nekk maire, jarul structure yu bari. Population bi ñooy xool ki ñu. Macky Sall bi mu bëggee falu dafa laaj askan bi ñu fal ko.
Mais sa relation politique man ak Khalifa Sall bëgg naa ko xam, parce que ay affaire sama frère la ak sama mbokk la, li nga wax ci Yamoussoukro.
Est-ce que politique léegi ñoo bokk jëmukaay?
Waaw, est-ce que yéen a bokk parti wala yéen a bokk jëmukaay?
Man socialiste la et à vie. Ku bàyyi PS ma bala nag, man PS laay dee. Du ma dem pa.
Mais relation politique.
Relation politique li ma la ci mën a wax.
Est-ce que Khalifa Sall nga àndal ba léegi ou pas?
Da nga bëgg a dégg dëgg. Khalifa Sall la àndal ba tey.
Mais
C'est-à-dire politique dafa am moment yooyu jël ascenseur ak yooyu yéeg escalier ak yooyu tëdd ci rez-de-chaussée.
Mais te nga génn parti bi.
Mais Bamba, est-ce que yéen exclure wuñ leen?
Socialiste.
Kan moo ko génn?
Exclure wuñ
Dañ laa dàq.
Waaye ñi ma dàq maa ngi fa jiit, dañoo mën a dàq muus foofu. Yow doo bàyyi dàq boobu, dàq bi damaa jot këyit. Dàq boo xam ne kamaru ka liir këyit ba dàq na boppam, Moussa Bocar Thiam. Dàq bi Moussa Bocar ko liir. Moo tax bañ dajee ci réunion man ko: "Moussa, dañ laa dàq yow." Man non, mën naa génn. Yaa ko liiroon de.
Waaw, mais monsieur le maire, monsieur le maire.
Il est incroyable.
Monsieur le maire, monsieur le maire, comme li nga wax léegi am.
Et sànq yow tontuwuma sa question bi ci séeréer yi. Ci séeréer yi.
Waaw.
Li ma la ciy wax lenn la.
Waaw.
Dëgg la. Dafa am jamono joo xam ne Ahmed Diène moo ko abaloon boobu. Maa ngi ci conseil bi. Bi ñu demee ba soxla ko pour defar ko foofu, mu am ay résistance. Mais bi ñu xamee ni JOJ yi ñëw na, ñu xam ne loolu état bi boole na ko ci stade bi pour JOJ, ndax Iba Mar daf bokk ci site yi ñu retenir. Kon bi ma ci doon xeex du woon pour affaire suuf beeg tabax bi, parce que boobu dankali boo dankali ko bi moo metti woon. Te tamit ña fa dëkk di liggéey ci kër yi, bu ko fa kenn amee, comme par exemple sama centre de santé Cheikh Amadou Bamba mooy PMI. Kuy bale moo ko fa jox ngeen ñu jël maternité bi confirmé leen. Tey feebar bi moo gaaw. Tey kenn ci ñoom bu ko fa amee wàll ko, xëy na ku fa dëkkoon di liggéey sa kër mën na yow te tëj nga say jàkk, tëj nga say école, mais kële ñëw fële xëy na mën na la koo wàll, wàll ko sa doom wàll la ko. Man foofu laa doon waxee, wutu moon ku leen toroxal. Dama doon ñaan état mu assister leen, bu dee jamono ji mën na leen wutal fu gën a yaatu ba yi passé. Loolu kese laa doon demandé, parce que pour sauver suñu bopp, ndax ci suñu biir xolu dëkk la ñu dëkk. Te bu leen dara dalee dal ñu.
Léegi Bamba, dama bëggoon ñu may la ndox nga naan tuuti, ñu permettre.
Pape Maruma.
Non, xoolal
Boo may may ma café.
Waaw.
Ok, kon defal leen ko café. Aboubacry.
Comme ni nga ko waxee sànq.
Mooy naan ndox baax.
Non.
Yow yaay naan ndox.
Non, baan vandal la.
Waa xaar.
Parce que nit ki bu seedee boppam ne man damay dox guddi un ni fu nekk laay dugg.
Déet, liggéeyam moo
Parce que boo non, déglu ma rek. Yow kaa yéen kaa nga ci xam ci corona bi? Wax ma yéen kaa nga ci xam.
Xanaa ki ko amoon fii ba wér.
Non, waxuma, non, waxuma nit. Cas contact nga xam ak lan?
Communautaire.
Communautaire mooy ku dugg fu ne.
Kon cas communautaire la.
Non, moom xam nga lan communautaire la, mais fu ne lay dugg.
Waaw, moo tax ma ñëw dugg comme li nga wax sànq, am na ay moodu moodu yoo xam ne yaa ngi leen di dimbali. Maa ngi ci jot léegi ay réaction, ay nit yoo xam ne ñu ngi lay remercier, ku tudd Xaadim Dem. Nee na moom woo nga soxnaam jox ko lu baree bari, moom ak yeneen i Mais élection yii di ñëw, élection yii di ñëw, élection yu tar lay doon.
En attendant Aboubacry.
Est-ce que yaakaar nga ni dina yomb comme ni mu yombee woon 2014? Ndax ca sa quartier Médina am na gaynde gu fa tëdd gu naan Cheikh Ba.
Te waxagul dara.
Messi.
Waaw, Messi. Messi nag, xam nga te Messi moom mooy Messi rek. Est-ce que soo leen dajee ndax Dina yombam du yomb?
dina yomb?
Non, dama lay wax ñaari mbir.
Waaw.
Cheikh Ba mënul nekk candidat Médina. Parce que texte yi ñu yor, article 100 bi, képp koo xam ne da ngay laale ci li nga xam ne day impacté ci commune yi wala ci élection yi, mënoo cee bokk. Comme que ñun candidat bu ne sa caution ci moom nga koy déposé, mënul nekk jugé parti. Ñun ku ne sa bu ko neexee, bu la bëggee daaneel, mën na ni sa caution baaxul pour éliminer sa candidature.
Mais lan moo ko mën a teree nekk
Kon dama ni la ci yoon réew mi nag lu ne xew na fi. Ci yoon benn mënul nekk candidat, te bu nekkee candidat dafay gën a neex, parce que législative ba ñu nekkoon candidat, 74 bureau de vote yi, 74 yëpp laa gagné. Man élection xanaa la jógee ci Yàlla moo ma jaaxal de, mais lu jógee ci ñi fi nekk yàqul samay nelaw.
Mais Pape Cheikh,
Da ngaa fàtte woon nag ni six ministres laa daan boole ak ñeneen ak ñeneen.
Pape Cheikh.
Sama mag sax temps yooyu mu ngi leen di jàppale, Youssou.
Nga baal ma rek ma laaj ko benn question. Dafa am aussi, parce que collectivité locale yi dafa am solo, développement bi foofu rek la mën a jóge, c'est-à-dire développement mënul jóge au niveau central. Ñu gis président Macky Sall créé woon ay institutions, bokk na ci bi Benoît Sambou yor te Djibo Ka yoroon ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy commission dialogue des territoires. Ñu gis aussi au conseil des collectivités territoriales ak c'est-à-dire batterie institution yooyu noonu, panoplie d'institutions yooyu, ban jeexital la am tey ci seen nekkin yéen en tant que élu local?
Soo waxee ñu da ngay xas nit wala da nga bëgg a yàqal nit, xam nga looloo métti ci Sénégal. Aminata Mbengue sama yaay la, sama xarit la, mais wax dëgg Yàlla nag institutions yu bari yooyu yëguma sax ni existé na samay maire yi. Dégg naa ko télé ak rajo yi, mais impacté wul dara suñu lenn. Amul kenn koo xam nee na la lii doxalee nii wala maa la jàppalee lii. Institution yooyu dama jàpp rek ñu dañ ci bëggoon dugal ay nit rek recaser leen, mais amul njëriñ.
Yow amoo ñu jóge ci sa gox bokk foofu di la dimbali ci avis ak conseil ak yooyu ngir nga affaire bi gën a dox?
Avec Conseil yi ma jotaam yëpp, waa Médina ma ko jox, surtout suy nag.
Routes yi mooy ñan?
Mooy ñi nga xam ne Médina jaral leen dee.
Route si.
Ci Pape Cheikh.
Véritable boy town la. Si vous nous rejoignez, ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy monsieur le maire Bamba Fall. Merci ci café gi, monsieur le maire. Café Kangook ma jox la ko, permettre Aboubacry Samb nag mu delloowaat ñu Tivaouane en attendant ñu àggali waxtaan bi. Pareegu ñoog moom, autant de questions yuy jóge fu ne. Daañu jox kàddu gi ñaatam Mado Mamadou Ndiaye pour internautes yi, Corombaar Ndiaye mi nga xam ni moom it Lamine baa ngi xasan, puisqu'on a beaucoup de questions yoo xam ni ñu ngi ko bëgg laaj ki nga xam ni mooy monsieur le maire Bamba Fall. En attendant, ah waaw, kon Kon coro du ci bokk.
Laaminam dafa saf.
Aboubacry, ñu bàyyi la nga béggalaat sunu xarit yi nga xam ni xam nañu ni lu waxtaan wi neex neex lii mënul ñàkk. Et en même temps maa ngi leen di xaar ci numéro téléphone yi, parce que ndimbal yi itam ñoo ko diggee woon. Kon lu wax ji bëri bëri dinañ leen ko baaxee ci numéro téléphone yi nga xam ne ni ñoo ngi affiché wu ci suufu écran bi. Ku dugg di nga am ab enveloppe. Defe naa ci profité sax delluwaat ci beneen studio bi, bu ko defee foofee laay teqee enveloppe yeeg ndimbal yi, jox leen ko léegi ci tàng-tàng bi. Donc ñu ngi leen di xaar ci numéro téléphone yi 88 628 76 76. Kon Aboubacry, ñu bàyyi la nga béggalaat sunu xarit yi.
Waaw kay, Alaaji Baye Cheikh, xam nga bu nit ñi doon ñibbi seen dëkk, man Medina laay dellu. Li tax may dellu Medina mooy Alaaji Ibrahima Diop Abdou Koñe, grand serigne de Dakar, mooy sama maam. Ah non, man Xam nga
Medina.
Cas communautaire yi tax dañuy laaj visa.
Waaw, monsieur le maire, xam nga dama ne Ablaye Makhtar Diop ak Alaaji Ibrahima Diop Abdou Koña. Alaaji Ibrahima Diop Abdou Koña nekkoon grand serigne de Dakar, moom moo jur sama yaay bu sama yaay.
Kon ci ñun nga bokk.
Ah, kon nag man dama bokk ci biir Medina.
Am na séjour, duñ ko laaj visa.
Voilà, très bien, Alaaji Baye Cheikh.
Mais 14 jours quarantaine.
Ba noppi nag foofu laa juddoo. Bu yàggul dara ñu may ma fa soxna.
Ah.
Waaye Medina Medina daal mooy Medina.
Ah, wala.
Waaw, bokk.
Ñu dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, mais man yow kañ la may soxna?
Ah.
Kañ la may soxna?
Le 25 janvier.
Ba defoo cérémonie.
Waaw, boobu corona amul woon, monsieur le maire.
Ah.
Rasulul hamidun midul wa muhammadun nabiyun sama fawqa siwaka inizamiya.
Rasulul hamidun
Waa Medina lay wayal yonent bi.
Muhammad nabiyun sama fawqa siwaka inizam.
Rasulul hamidun hamidul muhammadun
wa Muhammad فوق سماك إنساميا.
رسول أمين آمين ومحمد نبي سما فوق سماك نزام.
يا Mamadou Lamine yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Góor gi ci wetu baayam nee na billaay kenn du Seyduna Muhammad moom yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alxaaji Mansuur Si Maalik nee na falama danawna min sanal badri wan jala lanal sitru hatta zala min wujdi ma biya. Ay waay ku soppu Rasulallahi moom yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mustafa yi rasulun hamidun hamidun wa muhammadun nabiyun sama faw asima kayni samiya. Alxaaji Mansuur Si Maalik nee na wa dawatul usma yuzallu bizli yamono bila mannin wa yamsil maasiya. Huwa almuntaha majdan wa faxran wa suudadan huwa almuntaja yawma alyashim nawasiya. Alxaaji Mansuur Si Maalik nee na wa awlu malaba alastu bi rabbikum yaru wa rahmanu kaana munadiya wa qad xaasa wilal قيل المسبح وجاب بغورا عشرة متدانية.
رسول أمين آمين ومحمد نبي سما فوق سماك نزام.
بيت الولاية
Radiyallahu taala anhu. Waajaa nga faas yonent bay maamam moo ko sedduloo muy sedd Cheikh ku mus duyul doo duyu duy.
بيت الولاية مختوم سرائلو لولا رسول لكان شيع السيد الأحمد التجاني moom Cheikhu Tidiane yonent bay maama malana fil kawni siwa rahman huwa al Mustafa wa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane.
Chérif
Ana ku sopp Serigne Babacar Sy Malick ndar ndar bi.
Waaw taala.
Serigne Babacar Sy nee na yaa majmaal bahrayni yaa lamal wudaa shamsul haqiqati man baal irfani ay cheikh yabna rasuli wa xibaawu wa aminahu wa dhari wa cheikh Seydi Ahmad Tidiane yaa li al axtaabi wal axwaasi walaw taadi tural xawsana samdaani Cheikhu Tidiane bàyyi naa su ayru ma daan way ngiram di wut mayu tay Cheikh a jar ma di géwalam mboox yonen ba ñoo jara way moom Cheikhuna Tidiane waaju génn yoon wi la tey dan ko génne du lu mu tey kër gi kat borom dafa fiit
jeeg bu jekkiwul du fi sey
nal maanaay
Cheikhul Khalifa Serigne Babacar Sy way loolu dëgg la ko bay
mil maanaay mil masaya
Khalifa way innal maanaay
ay way dëgg la
baax Serigne Babacar Sy way maanaay la xami mil masaya.
loolu dëgg la Xalifa way way leen maanaay Mil masaya ya way banaila dëgg la mil masaya.
Xalifa way innal manaila.
Ay way dëgg la wax Sëriñ Babacar Sy.